Nañu war ci Yàlla. Man day soxna si, gërëm naa la, ndax woo naa la Grand Bassam, magalu Grand Bassam, te wuyu nga ma wuyu bu rafet, te mënoon nga ne man maa ngi ci événement. Yow, Serigne Touba moo lay liggéeyloo, te billahi wallahi foo bëgg ak Serigne Touba dina la fa àggal, te di nga am wér ak wérle ak tal ko. Man nag maa ngi ñaan ñun handicapé yi, gërëm nañ la te ñu ngi lay ñaanal nga dund fi 140 at ak lu teg, ba nga mën a liggéeyal Serigne Touba li nga ko bëgg a liggéeyal lépp. Ren li ñu gën a am jafe-jafe, dag ñu ko gën a fajal muy wanoo. Defal nga nu lépp, defal nga nu lépp loo xamante ne dañ ko soxla woon lépp, yaa nu ko liggéeyal ci màggal bi. Kon dafa delluwaat ci rek li Serigne Touba waxoon ne suñu borom may na ma lu mu mos ta may kenn te dootu ko may kenn. Serigne Touba nag ay taalibeem ak i ñooñam, muy ay doomam wala ay setam wala nda mbokki jullitam, Serigne Touba def leen a mos ta sàggane, moo taxoon mu dem ci géej gi. Kon nag lépp loo xam ne Serigne Touba jële woon na ko ci géej gi muy teranga, yàlla na la ko Serigne Touba jóoral ba lépp fi nga bëgg a àgg fépp ak li ñu bëgg a liggéeyal nga mën ko. Te yal na nga am wér bi ak tal ko, yaak ñi nga àndal ñëpp ak daayira bi ñëpp. Gërëm nañ la, sant nañ la, te ñu ngi lay ñaanal wér bi ak wér bi ak tal ko ak sa njaboot. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Macha Allah. Macha Allah.
Allahumma amin.
Yeesalaat bu baax
Di leen ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen nekk kuréel gi nga xam ne yéen a nekkoon fii ci Sénégal te saytu liggéey bi, toppatoo gan ñi, di dajale seen alal di ci def, te yéen lépp yéen a, ndax su du woon ak yéen liggéey bi du egsi fii. Fi mu ne damay jëwriñ ji rek, waaye mbir mi lépp yéen la. Maa ngi leen di ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen nekk fii, képp koo xam ne def nga sa ñaq rek, mu nekk ci biir réew mi, bitim réew mi, ñu ngi lay ñaanal yal na Yàlla faj say aajo. Balaa déwén it yàlla na nga yokk ba yëg ko. Ñu fekkee ko déwén déwén, kenn bañ ko, kenn bañ manqué. Di ñaanal suñu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ dalaloon, ñu suñu mbokk jullit, suñu mbokk taalibe. Ma am mbégte ci ñoom lool, ndax toppatoo gi ma leen toppatoo, kilifa yi diine yeeg yi ci ñëpp a ko rafet, ñëpp ñëpp ko rafet. Démb rek am na Cheikh Modou Mbaye ne am na ku ñëwoon daal, bu déwénee moom indi café dina leen toggal. Ma ne ko xanaa yëgul ne ñun ñoo ngi leen toggal ci la. Mu ne ma ñooñu dañ leen war a bàyyi xel bu baax a baax, xam ne ci société bi lañ bokk. Wax leen ni leen ci société bi lañ bokk, bàyyi leen xel bu baax ni ñuy defal ñëpp ñu di leen ko. Ma ne ko loolu fekkoon ngeen ma ko. Mu ne ma kon ñëpp a ngi la ci encouragé, ñëpp ñëpp ñu ngi la ci encouragé. Dal gi ma daluk ñoom ak ñoom it kontaan bi ci am ñaan gi ñuy ñaanal rek mënuñu leen a fay. Ñoo ngi leen di ñaanal yéen ngeen gudd fan te wér, ñu yàgg ànd ak yéen ci liggéey bi, di liggéey Sëñ Tuubaa fii, ngeen yàgg fee ñëw di fekk ñu yàgg leen a dalal. Yéen kontaan nañ ci yéen lool, ndax nit ki tamit soo koy defal dara mu yëg ko ci xolam, di la ci sant, di la ci gërëm, nga xam ne kii li ñu koy defal yëg na ko. Te lii ñu leen defal ñun suñu bopp lañ koy defal, ndax ñun ak yéen yéen a yem képp rek, ñun ak yéen yéen a ñun ñoo yem képp ci Yàlla. Kon ñoo ngi gën a góorgóorlu bu baax, di leen tàllal loxo, di leen ñaan lépp loo xam ne seen soxla la rek ñun nañ ko yëg, ndax ñu ngi leen dalal lii ñu leen defal dara fi ñu bëgg a yegg ak yéen passé na fii. Am na lu ñuy séntu, ay projet yu ñuy séntu ak loo xam ne dañ leen koy jàppale, loolu mi ngi ci kanam. Di ngeen ñu ñaanal loolu egg jàmm, bu boobaa di ngeen passé fii, di ngeen am beneen dal bu dul bii, dinañ leen berndeel yeneen berndeel yu dul nii, te loolu yaakaar naa mi ngi ci kanam te dina egg. Dinañ leen a wutal ay matukaay yu am solo, ay matériel yu am solo, loolu lépp mi ngi suñu kanam. Da ngeen ñuy ñaanal nag projet yi yëpp yi ñuy yaakaar ak partenaire yëpp ñu jot ci, mën leen a teral teraanga joo xam ne di ngeen yelloo, ndax lii ñu leen defal xeeb nañ ko lool. Kon ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla teg leen ci yoonu jàmm, ngeen egg ak jàmm, li ngeen fi jële ngeen muurloo ko ak seen jaboot, ñu fekkewaat ko déwén barke seen.
Macha Allah.